Dal leen ak jàmm, fidèle internaute bpactu.com. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na li gën a fës tey ci xibaar yi bokk na ci wàllum politique. Waaye Yewwi Askan bi nag ca diwaanu Ziguinchor la ñu daal di amalee seen point de presse. Cette fois ci ñu daal di ci évoqué sujet yu bari, rawatina nag rassemblement di amoon bi amoon ca bésub le 17 juin bi te ay nit daal di cay ñàkkee seen bakkan. Lañ ca yëkkati comme kàddu rek mooy que ni pare nañu ngir accompagner famille wu ñi génn àdduna ba ñu amal contre expertise ci seen autopsie. Ku ci mel ni Goudiaby rek ak Diatta, ñoom ñaar ba ñu génnee àdduna, seen autopsie dafa firndeel leneen li nga xamante ni rek moom la seen ay mbokk wax ni moo waral ñu daal di faatu. Ñoom Ousmane Sonko nag yemuñu ca benn yoon. Nee nañu bu kenn yaakaar ne rek dañoo daal di baisser les bras wala ñu daal di pare ci xeex bi, jokkoon nañu tembe rek ngir daal di continuer seen bataille, te nañ jàpp ni jamono ji lay sogo tàmbale. Ci kàddu ya Khalifa Sall, moom mi nga xamante ni bokk na ci ñi ñëkk a yëkkati parole bi, mooy yëgle ni rek toll nañ foo xamante ni képp ku leen a wokk rek ñu daal di koy xuri, dootuñu mayeeti dara. Te incha Allah rabbi xeex bi moom la ñuy continuer ba janvier 2024, période bi ñuy amalee li ñuy di élection présidentielle yi. Ba tey ci wàllum politique la ñuy daal di desene ak yéen nag. Jamono ji umpule wu leen ni lépp seer ci réewum Sénégal ak li ko war, askan bi di ko kaasa, dëkk ci di ko jooy saa su nekk te noppeeguñu. Période tabaski daal di ñëw tamit, ku ne xam ne ni tabaski dépense yi dafay doublé wala sax mu daal di triplé wu, ndax borom kër bu ci nekk war nga solal sa soxna ak say njaboot laata sax ngay jënd xar ak yeneen ak yeneen préparatif yooyu rek dina yóbbu alal ju bare bari. Te jamono ji lépp loo laal lekk ñun la double bi lay jar wala triple bi lay jar. Teg ci tamit nag xar yi ñëw cher ba fi a cher yam. Ñu ci bari nag nee nañu ay góorgóor lañu woon lekk ñoo xamante ne dañ daan taaba taaba ba am seen xar, waaye jamono ji bépp daral bu ñu taxaw rek jàpp ne seen sutura fa la nekk, ñun leen di fii xar yi cher cher ba nga xamante ni même ñi koy jaay sax li ñuy trouver comme argument mooy que ni aliment bi dafa cher. Ñoom dong ñoo mën a xam naka la ñuy jaayee seen xar ba daal di ci am bénéfice. Ñu ni deetewaat nag boo duggee ci marché bi rek li ñuy di soble ak pomme de terre ak yeneen jumtukaay yi ñuy soxla ci bésu tabaski bi, commerçant yi daal di nañ koy yokk ba kenn sañu ko laal. Nag ministère du commerce daal di ne briser le silence rek, nee na jot na tembe nag mu daal di jël ab décision, te décision boobee concerné na képp koo xamante ne nag yaa ngi ci marché yi wala ci boutique yi di faral di jaay lii nii di soble, pomme de terre ak yeneen jumtukaay yi. Nee na nag mise en garde bi du lenn lu dul ci période tabaski bi, képp ku yokk rek sa prix marchandise ci yenn prix yi nga xamante ne kawe na lool, jàppal ni dina am ay daal ñu teg sa kaw sanction yoo xamante ne dina sévère lool, te boo moytuwul sax li nga xamante ni moom moo di sa marchandise dinañ ko nangu. Donc nañ ko jaay ci niñ ko doon jaayee avant tabaski ngir daal di koy yombal bépp borom kër. Étudiant Casa yi nekk ci université Cheikh Anta Diop de Dakar, 48 heures yi yëpp nag ñoo ngi doon kaas seen nakar ak seen tiis, taxoon na sax ñu daal di wàcc ci tali bi. Cette fois ci nag waxuñu ak suñu njiitum réew président Macky Sall, waaye Ousmane Sonko la ñu daal di duut baaraamu tuuma. Nee nañu laataa muy nekk maire bu Ziguinchor rek, lépp loo xamante ne ñoom bëggoon nañ ko da ci daan taxaw saa su nekk di leen defal ay promesse ba ñu jàpp ni daal Ousmane Sonko moom mooy waaja. Waaye daal jamono ji nga xamante ne nekk na maire ba noppi, ñoom ñu toll ci ay jafe-jafe, def nañu moyen bu nekk ngir daal di jokkoo ak moom ba mu daal di saafara lekk li nga xamante ni moom moo di seen jafe-jafe. Waaye Ousmane Sonko wuyuwu leen benn yoon. D'ailleurs sax amuñu accès ci ñoom, ndax li leen gën a metti bokk na ci li mu tenirul promesse am. Moo waxoon ni dina def prise en charge ci seen loyer appartement yi ñu leen loué ci immeuble ba ñu nekk. Jamono ji nag borom kër ga taxaw na te mi ngi daal di leen di génne, ni leen bu ñu fayul weer bi rek seen bagage ak lépp dina woo huissier bi ñu daal di koy génne. Looloo waral nag ñu daal di wàcc ci tali bi di xeex ak baare tali bi, ba takk der yi sax ñoo mujjee taal ay lacrymogène ngir daal di leen di tasaare. Yemul foofee nag, ñenn ñi ba ñu gisee boobu information ci réseaux sociaux yi, jàppoon nañ ne nag ab complot la rek bu jógee ci nguur gi ngir takkal deru Ousmane Sonko, ndax ba suñu joon Yàlla tey ji amul woon na kenn kuy taxaw rek nu Ousmane Sonko tenirul promesse am wala jàppalewul ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Casamance. Waaye nag ngir dëggal yooyu propos, démb étudiant Casamance yi daal dinañuy amal benn point de presse joxe ci yeneen i leeral. Pour le moment nag ñoo ngi déglu Ousmane Sonko ngir mu daal di saafaral seen jëf. Locaux BRT yi nekk ca diwaanu Géejawaay nag la ñu daal di attaqué foofee, lu toll ci 10 malfrats Ñoo xamante ni ci benn pick-up la ñu nekkoon, dañoo wàcc ci locaux BRT yi, jubali rek directement ci seen service comptabilité bi. Ba ñu demee nag, doon fa seet benn somme d'argent bu ñu fa déposé woon ci veille bi, waaye ba ñu seetee ba sonn gisuñu rek lañ ne duñu demee loxoy neen. Ñu daal di dépouiller rek benn bépp employé boo xamante ni xëyoon nga fa jour boobee, di seen téléphone portable, seen bijou ba ci seen argent de poche personnel bi ñu xëysee woon. Waaye nag takk dere bañ yegsee sur place, jàpp nañ ni soow moom am na lu ci ñuul, ndax mbir mi li ñuy faral di wax naan tombé waral ay gaaf, waaye cette fois-ci nag duñu jàpp ni tombé waral ay gaaf, waaye dañuy jàpp ni rek am na kenn koo xamante ni wala ñenn ñuy liggéey ci service BRT bi ñoo xamante ne ñoom ñoo woo def katu ñaawteef yooyee, ndax ñoom seen objectif personnel mooy ñëwoon jël xaalis bi nekkoon ci comptabilité bi. Nan la ñu def ba xam ne ci veille bi dugal nañ fa xaalis somb ta ko? Ana lan moo waral lekk ba ñu dikkee commencé wuñu di jël matériel di sàcc wala sax ñu jël alalu ñii ni di employé? Plutôt dañoo dem ci comptabilité bi, ba ñu seetee ba sonn gisuñu dara, la ñu daal di jël lekk li employé yi moom. Teg ci tamit am na beneen oto boo xamante ni c'est pour les services du BRT, boobu tamit daal dinañ koy taal yóbbaale ko. Takk der yi daal dinañ ci ubbi ab enquête, lépp lu ci ruusandiwaat dinañ ci dellu. Li xewoon na ca diwaanu Touba, police religieuse boobee ñu duppee Safinatul Aman, jamono ji nag ñoo ngi woon ci ay taggatémbe seen digganteen ak justice, ndax jàpp nañu daal ñañu fa séquestré woon ni dañoo ñàkk respecté valeur yi ñu teg ca diwaanu Touba. Ñenn ñi nekkoon ay xale jigéen, nee nañu dañoo soloon ak sol gu bon, teg ci tamit ñàkk muur seen bopp. Bés boobee sax ak jàmmarloo amoon na fi ba ñu daal di taaloon lekk seen loxo yi. Takk der yi nag dogal nañ ci seen loxo. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di justice, yoon teg leen fi. Jàpp nañu daal waa Safinatul Aman dañoo bëggoon a jël seen place ci réewum Sénégal, bëgg a amal lekk li nga xamante ni moom moo di justice, alors que ñoom justice moomuñu ko. Juróom benn ci ñoom nag depuis loolu ñoo ngi woon en garde à vue. Tey ñoo ngi yëgal ni daal dinañ leen di déféré te incha Allah rabi ci alxames bi lañ leen fas yéene jugé en flagrant délit. Wax ana lan moo waral rek ñuy def lu ni mel ca diwaanu Touba, dinañ ci dellu. Ba tey ci diwaanu Touba la ñuy daal di desandi ak yéen. Foofee nag am mineur bu tolloon ci 15 ans doon wuyoo ci turu Ndey Diop moo réer 3 fan, ay mbokkam di ko wër, mënuñ fi xew a gis ko. Bañ koy gis nag daanaka safaan ba lañ fa fekk, ñu daal di faat bakkanam. Naka te yow ki faat bakkanam du kenn ku dul copain bi mu doon génnal. Bés ba mu taxawee ni ko dama wonu lor te yow yaa nekk responsable grossesse bi daal, ci la daal di tiit ba jël décision bi mu warul woon a jar, maanaam faat bakkanam ngir daal di tàkkalikoo ko Ndey Diop ak grossesse boobee. Mi ngi doon def ci boppam que ni ëmbal ab mineur ci réew mi daal daan yi nar a tegu sa kaw ca kanamu justice dina nekk loo xamante ni àttanu ko. Ginnaaw ba mu jëlee ab muul sànni ko ko ci bopp ba noppi, dafa rocc ab paaka rek jam ko ko ci put ba mu sedd guy, mu takk ko ci ab sachet sànni ko ci benn bassin de rétention. Dala sax ni ko doon seet foofee lañ ko daal di fekk. Moom copain boobee nag di wuyoo ci tudd Abdourahmane Mbacke, weddi wu ci lenn ndaxte tiitaange ba mu defee mbir moomee ba tey moo waral rek mu daal di dem ci membre famille avoué leen li mu def, mooy que ni faat na bakkanu Ndey Diop mi ñu wër boobaak léegi. Membre famille nag ñoo daal di saisir justice bi, mu daal di avoué rek li nga xamante ni moom moo di fee yi. Jamono ji ñuy waxi yéen moo ngi ci loxol justice. 16 élève yi saccagé woon yenn ci salle de classe yi nekk ci lycée bu Yoff nag, boobaak léegi yëg bekk wàcc ba justice moo ngi ci, waaye tamit nag seen établissement bi ñoo ngi ci. Justice tegoon na loxo lu toll ci juróomi élève. Nee nañu sax ñeneen ñi seen parents yi dañ leen doon jéem a rawale ci yeneen région yi ngir rek échapper à la justice, waaye nag justice boo ko bëggee réer rek mën nañoo jàpp ni yaay sonal seen bopp. Yamul foofee nag, ji nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci bureau yi nekk ci école bu Yoff dañoo woote woon ab réunion démb, convoqué ci bépp parent d'élève bu bokk ci yooyee saccage. Ba ñu teewee nag, seen décision ferme ba ñu mujjee jël mooy que ni dañ leen di dàq définitivement ci école bi. Teg ci tamit dinañu saisir inspection d'académie de Dakar ngir gën a firndeel ni ñoom seen dossier mënatul dugg ci école boobee. Ak lu ci mënti am, jamono ji question yi ñuy posé mooy que ni ba xam école yi ñoo échoué ci éducation yi, wala ba xam parents yi ñoo échoué, wala mbedd bi mi rek ñoom ñoo yor seen yaru bopp ba tax na jeune bu ci nekk yor comportement bu neexul say waajur, wala nga yor comportement boo xamante ni jàngaluñ la ko ca école ba. Tax na mbokk yi, ku nuyoo ku nekk ni nga tàggoo. Tey li leen leen a indiloon ci seen xibaar Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf mbokk.